Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, jaar leen, jéggulu ci gëj giñ gëj a ànd ak yéen ci liggéey bu am solo bi ñu daan ànd. Xëy na jamono ji ni mu tëddee ak yitte yu bari ak yi ci aju yëpp te ngeen xam ko, waaye ñu tàmbalewaat rek incha allahu taala bu soobee Yàlla àndaat ak yéen liggéey bi. Ñu wax ne xam naa ñi nga xam ne dañu yónnee message lu yàgg te kenn répondre leen, xëy na suñu ko mënee wàccewaat rek dina ci baax. Bu ko defee ñu mën leen ci leeral question yi nga xam ne moom la ñu yónnee incha allahu, ndeem soob na Yàlla mi dara tëwut. Dinañu jéem a fexe ba di ko continuer waat comme niñ ko doon defee régulièrement incha allah bu ànd ak dogal Yàlla. Gis naa ci ay question yoo xam ne bari na ba ci ñi ngi demandé sax ñuy def version français bi. Donc xëy na duñu ko mën a confirmer à 100% pour ne dinañu ko def, mais ci semaine bi dinañu xalaat si c'est possible incha allahu taala ñu am ñaari version, wolof bi ak aussi français bi, pourquoi pas arabe, comme posé nañ comme question bu mel noonu. Tey dañuy jël rek benn tour comme dañuy dellu si waat, mu nekk Abbas Diallo. Ñu wax ne moom tabian bi mu amee kat dafa nekk naar yu, maanaam safara la, nekk sixième position ñi seen tabian nekk safara moom Abbas. Waaye étoile bi mu amee dafa nekk marix, donc étoile bu lëndëm la. Waaye lu mën a xew rek, bu yeboo mu fonk sarax yi may bëgg wax, que soit muy mburu wala mu nekk laax wala mu nekk nuñ koy wax sax ceebu yàpp wala mu nekk ceebu jën wala sax nga ne lépp lu ñuy togg ci cin rek mën na ko di saraxe moom Abbas, dina ko jariñ lu bare bari incha allahu taala bu àndee ak dogal Yàlla, malgré affaire yi dafay dëgër souvent. Waaye bu fonkee sarax yooyu noonu, loolu dina ko dimbali bu baax a baax, surtout nag mu dàq ko ci heure yi may bëgg a wax. Donc heure yi mu jàpp ne dimanche bu nekk, donc bu ànd ak dogal Yàlla, une heure baax na mu dàq ko sarax yooyu noonu. Lundi bi 10 heures baax na, sinon bu ko 10 heures rawee 17 heures. Mardi bi 7 heures baax na, 7 heures bu ko rawee 14 heures. Mercredi bi 17 heures baax na, 17 heures bu ko rawee, dama juum de, mercredi bi 11 heures baax na, bu ko 11 heures rawee 18 heures. Jeudi bi 8 heures baax na, bu ko 8 heures rawee 3 heures. Vendredi bi 12 heures baax na benn yoon boobu. Normalement samedi moo ci topp, samedi bi 9 heures baax na, 9 heures bu ko rawee, donc ndeem soob na Yàlla mi dara tewut, 14 heures dina baax incha allah, ndeem soob na Yàlla. Mu jàppee ko noonu, kon bàyyi xel heure yooyu ñu wax, bu ko defee mu dàkk ci sarax yi. Donc sarax yi nag, chiffres yi ma ciy joxe comme naan la 1, 2 wala 5, yooyu baax na, waaye lu mu gën a bëri tamit dafa di gën a baax ci yow. Bu dee tamit ñu ngi koy jox, li ci gën mooy nga di taamu souvent xale yoo xam ne amaguñ bàkkaar. Yow nag laa wax, waxuma ne dafa valable ci ñëpp, mais yow Abbas, loolu nga bàyyi ko xel incha allah bu ànd ak dogal Yàlla. Kon dinañu mën a yem peut-être fii, comme dañuy doog a recommencer waat liggéey bi léegi incha allah. Bu ko defee ñu xool nu ñuy def ba continuer ko ci jàmm ak salaam ci ñiy laaj version français wala yeneen version incha allah bu ànd ak dogal Yàlla. Si c'est possible rek dinañ ci taxaw. Xëy na remerciement yi yëpp ci ñi yónnee message yi gis nañ ci, mais dañ jàpp ne xam-xam moom su fekkee yor nga ko te jàpp ne lu wér la ak loo sévère sévère, mais di nga mun wax nit ñi lu leer lu mën a dugg seen bopp, parce que xam-xam lu ci bëri ci Yàlla daf boo ko waxee rek dafay logique. Kon yal na Yàlla def jàmm salaam bu baax a baax incha allah bu ànd ak dogal Yàlla. Des na tur yu bari, mais fii ak peut-être beneen yoon ñu ñëwaat ci ngeen wàccewaat message yi nga xam ne daf fi yàgg quoi. Donc bu ko defee ñu mën ko enregistrer. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.